Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokkum jullit, dellu si waat naa ngir ñu fàttalante waat maak yow ci meneen mbir, insha Allahu taala. Fàttali gi nag ay habitude la yoo xam ne dañu ko tàmma def ci suñ biir te duñ ko bàyyi xel. Muy lan? Muy habitude waat, maanaam habitude waat, maanaam dañoo tàmma waat te duñ ci sax bàyyi xel. Te ndekay waat yooyu ñuy waat mën nañoo indi loraange ci suñ diggante ak suñ Borom tabaraka wa taala, te duñ ci bàyyi xel. Loolu laa bëggoon ñu fàttalante ko waat maak yow, mbokkum jullit. Masalan, tey su fekkoon da nga ànd ak sa mbokkum jullit, par exemple ngeen ànd restaurant, ngeen commandé lekk ba pare, nga bëgg a fay, moom mu ñu la di garaawul, bàyyi ma fay ko. Nga ne ko non, bàyyi ma fay ko, teraanga sénégalais. Nga ne ko non, bàyyi ma fay ko, non, billaahi maa koy fay, non, billaahi maa koy fay. Maanaam billaahi maa koy fay boobu nga wax, waa ji wax a wax ba fay ko moom te yow fayoo ko, am nga bàkkaar, parce que nee nga billaahi maa koy fay te fayoo ko, kee moo ko fay. Kon dangaa war a kafaara boo bëggee bàkkaar bi wàcc la. Beneen bi, mën ngaa am gan, ngeen toog di waxtaan ba ñibbi jot, mu ne la maa ngi ñibbi. Nga ne ko ah, kontaan naa, xaaral ma am lu ma la jox nga paasee ko. Boo yëkkatee di ko jox, mu ne la waaye garaawul, naa la bañ a sonal. Nga ne ko non, lii kay moom billaahi di ko jël, billaahi di ko jël. Su fekkee wax na ba jëlu ko ba dem, am nga bàkkaar, parce que nee nga billaahi di ko jël te jëlu ko. Kon dangaa war a kafaara, mbokkum jullit. Nañu ko bàyyi xel ak yu baree baree bari yu mel nii, ak fu waay mën a nekk rek ñu bàyyi ko xel. Léegi nag, kafaara ci waat buñ koy defee, ndax dañoo war a woor 3 fan, am lu ñu war a def. Kafaara dafa am ay étapes yu ko suñu Borom bi faram-fàccee, ñu war ko jaar, ñu war ko jaaree noonu. Déglul ma defal la détail bi, insha Allah. Yàlla nee na: laa yuaaxidukum Allahu billaghwi fi aymaanikum, walakin yuaaxidukum bima aqadtum al aymaan, fa kafaaratuhu it'aamu 10 masaakina min awsati ma tut'imuuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriiru raqaba, faman lam yajid fa siyaamu 3 ayyaam, dalika kafaaratu aymaanikum ida xalaftum, waxfaduu aymaanakum, kadalika yubayinu Allahu lakum aayaatihi laallakum tashkuruun. Allahu akbar. Yàlla nee na, Yàlla day mën na leen a bañ a jàppal sax ci waat yi ngeen di waat, ci nga xam ni daanaka jàpp gu leen ko dara. Non, wallahi, laa laa laa, yu mel noonu garaawut. Waaye nag li mu leen di jàppal mooy li ngeen waat te fas ko seen biir xol: billaahi di nga def nangam te defoo ko, billaahi du ma def nangam ba pare def ko, billaahi du ma wax nangam ba noppi wax ko. Yu mel nii su amatee, Yàlla mu ne su amatee, su ngeen ko def, maanaam su ngeen waatatee te la ngeen waat amut, na ngeen ko kafaaraal. Kafaara gi mooy, première chose, da ngay wut 10 miskiin nga jox leen ñu lekk ba regg, wala nga jox leen lu leen suur. Boroom xam-xam yi ni ko nattale ci kilo ak liibar, ci li gën a bari ci la ñu dundee ci réew mi, moo xam muy ceeb mbaa muy dugub, li gën a bari li ñu dundee ci réew mi, da nga ci génnee kilo ak liibar nga jox ko miskin bu nekk ba mat 10 miskin, wala nga woo leen sa kër nga añal leen ba ñu regg, wala nga woo leen sa kër guddi nga jox leen ñu reer ba regg, 10 miskin. Wala Yàlla mu ne wala nga solal leen, nga solal 10 miskin, maanaam bu dee góor nga solal ko mbubu ak tubéy yu jot yoo xam ne bu doon julli du ci changer dara. Bu dee jigéen nga solal ko mbubu ak la nga xam ne mooy muur aw yaramam ak kaala ga ba mat 10 miskin, wala nga goreel ab jaam. Ñett yi danga ci tànn boo ci mën: soit nga jox 10 miskin ñu lekk ba suur, mbaa nga jox leen kilo ak liibar ci ceeb mbaa ci dugub, loolu mooy kafaara gi bu njëkk bi, wala nga solal leen mbubu ak tubéy jot, wala nga goreel jaam. Ñett yi yaa ci tànn bu la neex, loolay kafaara waat. Su fekkee nag ñett yooyu mënoo ci benn mbaa amoo ci benn, Su boobaa nag fa siyaamu salaasata ayyaam, nga doog a woor 3 fan. Mënoo leen leel, mënoo leen a solal, mënoo goreel jaam, kon su boobaa nga woor 3 fan. Yàlla bu ñu loolu nag mooy kafaara seeni waat, mooy wàcce bàkkaaru waat bi ngeen am ci bàkkaar bi. Comme que waat nga te amul, am nga bàkkaar. Lay tax ñu sippi la bàkkaar bi mooy nga def lii suñu borom wax: jox 10 miskin ñu lekk ba regg, mbaa nga solal leen mbubu yu jot, mbaa nga goreel jaam. Ñett yi boo ci mënul benn, nga woor 3 fan, mooy tax Yàlla baal la bàkkaar bi. Ida xalaftum. Waaye nag Yàlla mu ne waxfadu aymaanakum, na ngeen wattu bu baax seen waat yi. Waxfadu gi nag mën nañ ko firi ñetti baat. Waxfadu aymaanakum mooy na ngeen wattu seen waat yi, maanaam lépp lu ngeen di waatati na ngeen góorgóorlu ba mu am. Looy waatati wattul, góorgóorlu ba mu am, mooy firi gu njëkk gi. Wala nga ne waxfadu aymaanakum mooy na ngeen wattu seeni waat balan mooy lu ngeen waatati te amul na ngeen kafaara, na ngeen kafaara. Lu ngeen waatati te amul rek na ngeen ko kafaara, mooy waxfadu. Ñetteel bi mooy na ngeen wattu seeni waat, maanaam bàyyi leen di kaf di waat. Xet ga lay na rek nga ne ko billaay, xet ga lay na billaay, déedéet, bàyyi ba am fulla ak fayda nga doog a waat, te la nga waat na am, su amul na ko kafaara, mooy waxfadu aymaanakum. Yàlla mu ne kadalika yubayinu allahu lakum ayatihi laallakum tashkuruna. Nee na ni ma leeralee seen diine ba mu leer naññi, ngeen xam ni ñuy jullee, ni ñuy woore, ni ñu joxe asaka, ni ñuy aje màkk, ni ma ko leeralee ba mu leer naññ, noonu laay leeralee waat gii ba mu leer naññi, ndax dafa bokk ci àq yi dox sama diggante ak yéen samay jaam. Su ko defee ngeen mën a sant Yàlla ci dimbali gi ma leen dimbali, teg leen ci siraatal mustaqim, lépp li mën a baax. Kon bokkum jullit, lii laa doon fàttali, maak yoonu bokk ko bàyyi xel bu baax. Lu ñuy waatati nañ ko bàyyi xel, nañu waat lii dëgg, te lu ñu waat nañ fexe ba mu am. Waaye nag su fekkee amut nag nañu kafaara. Léegi nag nit ki mën naa waat te du kafaara, mën na nekk. Mën nga wax billaahi nangam ji dana am ba noppi amut te doo kafaara, mën na am. Dégg loolu ma fàttali lan muy amee. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo jàngale xadis bu wér boo xam ne Abu Daawuda solo na ko ak Tirmisi ak Ibnu Maaja ak Nisaa'i ci ak wuute gu woyof. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni, xadis bi mu ngi jógee ci Abdullah Ibnu Umar, Yàlla na ko Yàlla gërëm, mu ni: man xalafa ala yaminin fa qaala inshaa Allah fala xinsa alayhi. Nee na képp ku waatate ci aw waat, ba nga waatee ba noppi nga toftal ca inshaa Allah, nee na kooku moom dara du ko war, du kafaara, du def dara, même su lam waat bu amul. Maanaam nga ni billaahi di nga ko jël inshaa Allah, su ko jëlut doo kafaara, parce que inshaa Allah nga wax. Su neexee Yàlla am na, su neexee Yàlla du am. Wala nga ne ko billaahi dinaa dem Dakar inshaa Allah, nga xëy demoo, doo kafaara, parce que inshaa Allah bi nga ci teg moo tax. Kon ku waatati billaahi teg ca inshaa Allah, su amee baax na ndax dafa neex Yàlla, su amul neexul Yàlla moo tax amul, waaye kooku du kafaara. Waaye waxoo insha Allah, nga ni billaahi dinaa dem Dakar, nga xëy tëdd, da ngay kafaara. Kon bokk jullit, ndax leer na lii daal laa doon fàttali, maak yow yépp lu bokk ko bàyyi xel bu baax. Yàlla nañu Yàlla subhanahu wa taala dimbalil boppam ba leeralal ñu diine ba mu leer nañ suñu bopp. Yàlla boole ñu defal jàmm fi dunya wa fi axira, defal ko mboolem jullit. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.